Baax di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi Fass, Fass Delorme. Li ko waral mooy le 8 novembre wala boog le 8 octobre du moins, maa ngi jégalu, ak waa Jàmbaar Production, Ada Fass, Zoss. Démb seeti nañu Zoss, borom dóor dóoraat, borom soos soosaat, borom ñeex ñeexaat. Tey nag ñu seet si Ada, borom Ndakaaru, Ada doomu Fass. Yaakaar naa olof moo koy faral di wax: ku fóotal mbët roccil bar. Ada tey moom moo aye, war a def point de presse am, war a wax ak ay supporters am, war a wax ak waa Ndakaaru. Ada, nuyu nañ la, ziar.
Babacar, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di Allah Almisbah Karafal. Waaw, di nuyu Sëriñ Ndigal Kala Fall bu baax a baax, di nuyu njabootu Cheikh Ibra yëpp. Waaw, njabootu Ndigal tamit ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Waaw, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu seen Ndigal Kala bu baax a baax. Fall, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax a baax.
Yaa ngi nuyu ñëpp. Papa Ndiaye, soo baaxul nga jege si fii rek. Ada, yaakaar naa ne fi mu nekk nii, maanaam li olof naan lay jeex na sa digganteeg Zoss, ay fan yu néew moo ci des bu soobee suñu borom. Nga jóge ci Zarko, mu nekk koo xam ne moo la jiit woon ci làmb, ëpp la expérience, ñu yaakaar ne fa ngay yem, nga ñëw jëlaat keneen koo xam ne maanaam dayo boobu la am. Zoss mi nga jël, lan moo tax Ada jël Zoss carrément?
Waaw, làmb la rek, làmb moo ñu boole. Waaw, daal maa def. Waaw, dafa def ay jéegoom toog xaar, man ma def ay jéego fekk fu mu nekk. Waaw, loolu moo ñu boole, mais du leneen.
Loolu moo leen boole.
Loolu moo ñu boole, waaw, làmb moo ñu boole.
Ada xam na Zoss.
Bu baax a baax a baax, xam naa ko bu baax a baax a baax.
Loo ñu mën a wax ci Zoss?
Waaw, jàmbaar, mën na bëre, mais instant dafa fekk ne dafa xaw a jël âge quoi, dafa xaw a instant te man xale laa quoi, dama si toll.
Daa màgg.
Waaw.
Loolu nga gis yow.
Man dama si toll nii quoi. Te moom instant bi moom amatul lu muy prouver si làmb.
Waaw, loolu nga gis.
Waaw, instant yi man prouver man la laaj, man la war si làmb quoi.
Prouver yow la war.
Man la war si làmb.
Kon su ma la déggee, maanaam combat bi bu soobee Yàlla dimanche 8 nekkul combat bu Ada di may kenn lenn.
Mukk si àdduna, mukk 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 mukk. Tolootuñ fi maye dara si fi mayetee dara si làmb, ndaxte war nañ suñu bopp ba ñëpp xam ñu. Instant bi dañuy làmb, dañ doon làmbantu, mais instant bi dañuy làmb.
Léegi da ngay làmb.
Léegi damay làmb.
Ak Zoss boo lambee, est-ce que yaakaar nga ne di nga ci gën? Parce que Zoss, boo xoolee fi mu jaar, mbër yi mu bëreel, maanaam bëri na ak ñu ko ëpp, bëri ak ñu mu tollool, daan ñi daan ko, mu nekk mbër waa daal. Loolu moom leer na Sénégal yëpp. Mbër mu mel noonu nga ne da ngay làmb jëm ci kawam ak moom décision bi mu jël.
Waaw, bàyyi ba le 8 rek, le 8 dina xam ne ni moom xale la, xale la ko seekal. Man damay fonctionner ba temps bi jeex. Te goo moo moom na entraîné cardio bu woowu.
Cardio bu bëri.
Làmb li cardio bu woowu la. Waaw, na entraîné cardio, gis naa ko def deux à deux rek soo toog. Non, laa mujjee cardio moo koy daan ak entraînement bu wóor. Te damaa wóolu li ma liggéey. Babacar, damaa liggéey si làmb ji, damaa liggéey. Liggéeyantuma, damaa liggéey.
Combat bi.
Waaw, damaa nëbbatu doon liggéey, dama nëbbatu quoi, doon liggéey lu mat sëkk, lu bëri doole, parce que daa am fi ma jugee. Am fi ma bëgg a dem. Instant yi il faut moo ne sama bopp. Waaw, si waa ji nag laay wane sama bopp, am fi ma bëgg a jëm si làmb.
Mais dégg nga ay waxam démb Zoss, parce que nee na moom maanaam yow yaa am temps booy maye bu bëri, parce que yow xale nga, moom amatul temps, moo tax combat bi mënu la cee may dara. Wax na ko sax, xaw ma pim pam pam, dóor na ay gauche droite. Waaw, moom daal boo bëggee dégg dëgg, moom naru laa may jàmm.
Amul problème, amul problème. Ay waxam foofu rek la yam si micro beeg média bi nii, wax toog di wax nii si média bi daa neex, mais bu ñu jaaxaarloowee moom na ko dëggal rek, lu mu wax noonu na ko dëggal.
Xeex boobu muy wax.
Déggoo ma de, na ko dëggal. Wax naa ko après lamb ji événement la ñuy bëre, te incha Allah rabi après lamb ji man moom événement la ñuy bëre. Moom ñaar yëpp door mu daanu laa koy def.
Kon combat bi da
Déggoo ma de, lamb ji ak lamb ak événement bi yëpp bu ñu bëree bi dañuy bëriwaat événement, man ak moom, wax naa ko.
Te da nga koy door mu daanu yëpp.
Mooy daf may door ba rey ma.
Moom
balaa may rey ma rey ko.
Balaa laa rey.
Ma rey ko. Waaw, mais damay door ba rey ma, man balaa may door ba ma dee, man ma door ko mu dee.
Ada, ne nga xam nga Zoss. Zoss, seetaan nga mu bëree Papa Sow, seetaan nga combat boobu?
Bu baax, ba maa ngi woon stade Demba Diop bi, maa ngi foon toog si kaw tribune bi. Waaw, di supporter Papa. Waaw, door ko ja. Waaw, yow ñun dañoo mën a bëre wuñ xeex, ñun fii lañ dëkk. Man dara jaaxal ma si làmb, leen rek moo ma jaaxal muy samay subateer kese.
Seetaan nga Zoss ak Issa Pouye bi muy daan Issa?
Déggoo ma de, man dara jaaxal ma si làmb, samay supporter rek ñoo ma jaaxal si làmb. Sama fit foo ko natt ëpp na ko fa, sama dofaay foo ko natt, sama mën a bëre foo ko natt tamit ëpp na ko fa, sama seng-seng lépp. Man làmb seng-seng moo tax ma ñàkk làmb, mais du dara. Sama seng-seng moo bëri. Waaw, te làmb ji ñëw ni incha Allah seng-seng boobu day raw, ndaxte instant nii supporter gars yi ñoo ma ko gën a namm de, jibile bi nii. Waaw, ñi ñoo ma gën a namm bëgg a yuuxu.
Waa Fass.
Waaw, yuuxu bi ñoom ñoo ko gën a namm.
Te balaa ma koy daan sa lay génn stade, te incha Allah noonu lay demee. Balaa 21 heures pile laa la wax, gars yi génn stade bi jubilé ba fii.
Nga libéré gars yi.
Déggoo ma de, incha Allah rabbi.
Combat bi maanaam lu mu mën a def ci carrière Ada, am kon am ci ndam wala leneen am ci, parce que tamit ñaari dugg benn ay génn lañ wax. Ndam ñaari ndam ay dugg, mais benn benn ndam mooy génn. Maanaam lu mu mën a defaat ci carrière Ada, surtout carrière am, lu ci combat bi mën a def?
Ah, combat bii nii tey jii Zoss, ñun pour ñu bëreeg moom, c'est tey jii damaa prouvé ba bëreeg moom. Zoss to mosuñu bokkuñu sa classe, ba ma jiitu si làmb foofu. Tey jii comme boog lu tax ma bëreeg moom sama sens la. Ma bàyyi samay rak, samay morom, bëreeg Zoss. Zoss sama mag la, moo ma jiitu si làmb. Kon ma bëreeg moom sama fierté la. Te gëm naa ne incha Allah rabbi, kon li may wax, je tag je koñ de gañ, Zoss dama koy daan.
Da nga koy.
Incha Allah rabbi. Waaw, du cadre dara, si entraînement laa ko teg ak si loo xam ne dama kaa gëm mu nekk si man. Damaa xam ne man làmb bokk bi làmb ji paase, waaw, damaa xaw a juum rek moo tax mu demee noonu.
Da ngaa juum.
Waaw, damaa xaw a juum, juuma, damaa xaw a juum si bëre. Waaw, moo tax mu demee noonu, mais dañ koy sante suñu borom. Mais buñ jëm nii, dañ xam ne xale màgg la te dañ ko yeb.
Xale maa ngi dañ koy yeb.
Incha Allah.
Serigne Fassi.
Peut-être man dafa am question bu nga posé woon keroog 2STV, mais amu woon temps pour mu tontu question boobu. Parce que wax nga ko sànq, dafa dugg si benn classe d'examen, mu échoué classe googu digganteem ak Zarko. Mu jógee foofu am ay jafe-jafe yu ko dab si diggante bi, te loolu ak àddina ñoo ànda. Ma koy laaj moom, psychologiquement, mentalement, est-ce que loolu du am lu mu wàññi si digganteem ak Zoss si combat am le 8?
Jafe-jafe yeeg coow laak.
Dafa fekk ne sport boo koy def sans lamb, sans dara, sportif boo ko nekkee, kon boog bul xalaat nekk sa kër wala nekk si mbedd bi. Sport boo ko nekkee, yaa ngi sport, sport ngay xalaat. Sama coach moom moo ko jàngal. Waaw, dama doon am problème nii dem entraînement di ko xalaat, mu ne ma fii boo fi duggee fàttel si biti lu nekk si biti, fàtte ko. Kon sama lamb ji ma jëm, fi ma jógee fàtte naa ko, sama lamb laa teg sama bët. Waaw, loolu mooy xel sportif. Waaw, au niveau quoi, au niveau. Tey lamb ji ma jëm nii, ñee da ngaa jóge, damaa jógee si ay tolof tolof. Kon lamb ji ma jëm nii, yow di nga toog ree ree, barki borom Touba, incha Allah.
Moom léegi 3 semaines yi mu wax ni si nga commencé entraîner pré go.
Daa jum, moom moo entraîné, commencé entraîné 3 sama 2 semaines. Moom mooy naxaate, mooy dafa demoon États-Unis, mu ñëw États-Unis ñëw toll ni mu toll. Man bu ma demoon États-Unis ñëw, dama koy ëpp six fois. Man fii laa toog ba léegi di ko maintien. Moom mu dem États-Unis ñëw, indiw dara lu dul nii teeñ teeñ la fa jëlee, teeñ la fa jëlee. Man xale bu ndaw laa, fi laa toog di liggéey boobu ba léegi, muy dem États-Unis di ñëw, man ma toog fii di liggéey. Mu ne 3 semaines laa liggéey, bis ba incha Allah bañ jàppante wala mu dëggal boppam.
En humanité, Xam ne ni ndaanaan champion la, Babacar wax na ko léegi, c'est ay mbir yu mu jot daan bëri ku mel ni ko expérience bu nekk si moom, yan comportement la.
Waaw. Le 8 ndaanaanam du feeñ, bërëm la daram du feeñ. Man maa la ko fii, le 8 teg ko téere. Sama man sama ndaanaan mooy feeñ ak sama mën a bëre ak sama gëm-gëm. Déggoo ma de.
Lépp yaa koy def.
Déggoo ma de.
Kon Zoss lu mu am si le 8?
Déggoo ma de, moom ndaanaanam dafa weesu, man sama ndaanaan moo ñëw, waaw.
Mais li mu wax si maanaam nee na combat bi combat bu metti lay doon, parce que nee na combat commando yi moom, nee na moom maanaam victoire bi commando yi la koy may, militaire yi.
Mënul metti.
Parce que lu metti lu metti la Te ne lu metti la lay teg.
Mënul metti. Babacar, xam nga tax mënul métti?
Waaw.
Moom daa toog ay at compétirul, te man compétirul. Man 2017 ba léegi maa ngi compétir, kon maa ko compétition. Moom tey jii dafa am tey rep si géew, force day manqué repère si géew, ndaxte bu mu talee bëre yàgg, moom bu mu mujjee bëre yàgg na toog ba léegi man maa ngi compétir. Kon moom amul lu muy diriger si biir géew bi.
Du la diriger.
Mënul nekk si dara. Déggoo ma de, fu mu dox ma daw fekku fa, te du ma koy jàppee dama koy daan.
Mais affaire commando yi mu la bëgg a jaay nag?
Déggoo ma xanaa, loolu yëpp mooy moom amul problème. Moom na dem ba fu ko neex, ànd ak gars yi ñëw. Le 8 dara du feeñ, dama koy jàpp daan ko.
Da nga koy jàpp daan.
Waaw.
Ada ci bëre dàq bëre Zoss lay waxee, ëpp doole Zoss.
Daa ko bëre de, si bëre si xeex, bu xeexee ma dóor ko mu këpp, bu bëree ma daan ko. Ñaar lu mu def daanu.
Lu mu def?
Daanu. Kii la.
Bu téenee.
Jox na ma ndam li ba pare, lu mu def daanu. Déggoo ma de, naagu ma nag de, mais lu mu def daanu. Dama ko gëm quoi, te làmb ji kon lu ma waxoon rek, sama làmb bopp la ba pare. Waaw, daa amaana daa am lu tax mu nekk sama làmb bopp. Waaw, te gëm naa ne suñu borom mu ko tàllee sama loxo na mu may ndam, te incha Allahu rabi na mu may ndam si kawam. Waaw, làmb ji dama ko soxla, Babacar, du may wax ay, dama ko soxla.
Da ngaa soxla lamb ji.
Trop.
Lan moo tax Ada war a soxla lamb ji ba wax?
Daa am lu mu demee moo tax. Après làmb ji incha Allah dinaa ko wax.
Ci ngay doog a wax Sénégalais.
Waaw, daa am lu mu demee quoi. Waaw, amaana fii Yàlla rek a fi ne. Waaw, da ngay sabab lu mu may la. Waaw, man moom la maa dénk samay loxo, di ko ñaan mu may ma ndam si kawam, si kaw Zoss, jël bu leer nañ.
Ada ak ay supporter am.
Mu mel ni donte jafe-jafe amoon na, mais daa mel ni gars yi daa mel ni daal yow la ñu am de, bu ma gisee ni ñu.
Jafe-jafe musul am. Ay tolof tolof la woon rek. Waaw. Ay tolof tolof la woon rek. Amaana lépp nag suñu borom la daal. Waaw, moom la neex de, bu ko neexul woon du am. Amoo ay supporter, man ay copain la am ak ay xarit. Waaw, fii àdduna la rek. Sans lamb man ak ñoom dañuy dund lu nice quoi. Waaw, lamb nii rek boolewuñu na ko lamb la rek, ku nekk kenn du ma topp, mais amaana hors lamb dañ may topp ndaxte man ak ñoom ay lépp lañ, dañuy demalante daal. Waaw, samay xarit, samay rakk lañ, ñi samay mag lañ, voilà.
Am na solo góor ñu balaa ñu jeex.
Ci wàllu communication, gis nañ première face à face bi ngeen def jàmbaar. Dañ ca wax kàddu boo xamante ni dafa jaaxal ñu bare bare, nga ni nawloo woo sax ku daan ay boy nag bëre ay champion yu bare bare, nga ni nawloo woo foo tegoon kàddu boobu?
Dégg nga lim la laaj.
Man le 8 moo ma ñor. Arbitre bi sifflé génn sama diggante ak moom. Le 8 moo ma ñor sa waay, déggoo ma xanaa? Le 8 moo ma ñor, arbitre bi sifflé génn sama diggante ak moom. Leneen ñor ma quoi.
Mais lim la laaj doo ko ci tontu.
Moo ko le 8 moo ma ñor, Babacar. Kenn mënu maa wax loo.
Mais yow yaa wax noonu loo boobu.
Déedéet, kenn mënu maa wax loo. Le 8 moo ma ñor.
Le 8 moo la ñor.
Waaw.
Ah, tey waa Jàmbar Production ñoom ñoo tëgg combat bi. Muy structure boo xam ne yàggagut ci làmb, mais mu ngi def ay affaire yu doy doy waar. Tey structure Jàmbar Production boobu, Mansour Ba ni ci bopp bi, lan nga leen di wax aat?
Waaw, waa jàmbaar dina waaw, mooy loolu, di leen nuyu rek, ñoom Mansour, ñoom Papa Sow, assurance, gars yi fa nekk. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, dina incha Allah rabbi le 8 lu ñu bëgg incha Allah dañ ko gis si làmb ji. Muy ambiance ak supporter ak incha Allah rabbi bi gisee ferme la ñuy def si stade bi. Incha Allah rabbi nañ ñoom nañ teel. Man àdduna moom may supporter. Man àdduna moom moo ñëwee stade barke am na ñoo xam ne man damay ne ñii est-ce que ay doomu aadama lañ kese. Amaana day man est-ce que dama ne ñi amul sax ay rax. Barki borom Tuuba, billaay wallaay talaay. Mais amaana nag lépp suñu borom la, du man. Waaw, man mun ma may dara sama bopp, Yàlla moo ko dénk rek. Waaw, Yàlla moo ko dénk te ma koy gën a dénk ndaxte dama ko bëgg, damaa bëgg a làmb.
Mbooloo moom xalaatoo dara wàññeeku ci.
Déggoo ma ne day gën a yokk te incha Allah rabbi fi ñu jëm dañuy chaque jour léegi dañuy jubilé di ñibbisi ba fu ñu jëm, ba fu ñu jëm, ba fu ñu jëm incha Allah.
Babacar, léegi balaa ñu ñëw suñu macha Allah, ñoom ñaar war nañu jëflante waat, maanaam war nañu jàkkaarloo waat seen jàkkaarloo bu mujj.
Waaw.
Le 29 incha Allahu rabbi, lan ngay wax si loolu, Alpha?
Waaw, le 29 incha Allah maa ngi woo ñëpp rek, gaa yëpp maa ngi leen di woo.
Super ndaje bi, waaw.
Dina ba mooy daj dëpp gi, ba mooy lamb ji, le 29 mooy lamb ji. Lamb waa lamb ji nekk le 8 de.
Le 29.
Mooy lamb ji.
Nga teg fan?
Le 29 laay commencé jubilé ba le 8. Le 8 mu ñëw teg fii suñu ataaya, bàyyi ba heure lamb ñu takk ngemb di fecc ba esaat, feccaat ba ñibbisi incha Allah.
Lan la liggéey si diggante bi, Babacar?
Déw ñu ma dara de.
Communication dafa changé.
Confiance bi bëri na.
Amaana dénk ñu ma dara de, amaana suñu borom rek ak lu ma liggéey ak lu ma waaw, xam nga rek Yàlla mooy dénkee. Waaw, te instant bi am na fi ñu teg suñu bët. Fi ñu jugee loolu mënu woon ñàkk si ñun. Waaw, nit ki tolof tolof buy ñëw si yow day ñëw force. Waaw, mais buy dem da ngay doo ko sax xalaatati. Barki Serigne Saliou. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Di ko ñaanal jàmm.
Wuyul Ndeye Mbacke, waaw. Zos mu ne. Zos. Ay combat ko de yow la bëgg kaw.
Ndeye Mbacke mënoo may problème nga ne bopp bi baaxatul nga bëgg ma dóor ko. Waaw, moom si boppam moom yow Zos bu may leen problème, yow mënoo nelaw trois fois esat nga bëgg ma dóoral la nga nelaw, man doo ma indil problème. Du garaaw ma ba non ba ma pes ko rek, am naa mag la bu ko pesee ba ma pes ko, ba ma pes ko du garaawul, ba ma pes ko bu ko dóoree mun na nelaw esat bañ a yeewati, ba ma pes ko jàpp ko daan ko garaawul.
Mais Ada ak ñi ko wër, parce que dafa mel ni Ada ci biir staff bi dañ daan gis ay tête yoo xam ne gisatuñ leen, daa mel ni affaire bi defaraat la, raxasaat la wala jubóo la.
Non non non, Babacar, Babacar yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, adduna la rek, wolof laa wax, waxu mag la, adduna la rek.
Waxaatal nga ne.
Adduna la rek.
Addina la rek.
Waaw, adduna chaque jour ak ay jàngat, adduna day dox, dañuy dox ànd ak moom. Amaana ñun amuñ temps bu ñuy taxawaaloo fu ñu jëm, déggoo ma ne daa ba am fu ma bëgg a dem si làmb, maa ngi koy dee naa ko te incha Allah foofu laa jëm si làmb. Man dugg ma si làmb pour defantu nii, damaa dugg si làmb pour def nii, am li ma jëlee indi ko fii. Fii mosuñu ko am te dama ko fi bëgg a indi te gëm naa dama ko fii indi. Déggoo ma ne lu leer nañ dama ko fii indi, jarul sax nii nii Amaana nag loolu dafa nekk suñu xol quoi, te gëm nañ ko, incha Allahu rabbi.
Looy wax say supporter, looy wax supporteru Zoss pour bés ba ci wàllum non à la violence, parce que jàmm la ñu?
Non, moom amul supporter, moom amul supporter. Moom sax sama supporter la. Moom sama kenn topp ko. Moom si boppam man lay topp, man lay topp. Zoss combat bi da ko jël pour arranger ma, pour ma dem suma yoon. Di woo ñëpp si laamu ji le 8, incha Allah. Maa ngi woo ñëpp, di woo àdduna bi yëpp, di woo ñëpp. Du ma limee rek damay juum. Waaw, ñëpp nag, diaspora bi tamit, ah, waa Espagne, waa États-Unis, ñëpp maa ngi leen di bëggee, billaay walaay, di bëggee waa France, maa ngi bëggee ñëpp. Du ma limee rek. Waa Palma, ah, Pocho sama père, maa ngi koy nuyu bu baax, Palma Mallorca. Waaw, ñoom Pams, ñoom Mbër Blindé, waa États-Unis, doom tey waa Mansour.